Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy dañu xibaar naan ñu cancer du sein li mi rey ci Afrique subsaharienne daan na jéggi dayoo, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñooy waa OMS, Organisation mondiale de la santé, ndax nee nañu ci atum 2040 boo muy tuule lu toll ci 135 000 ci ñoo xam ne amee nañu feebaru cancer du sein danañu ñàkk seen bakkan, maanaam lu toll ci 135 000 ci nit ñoo xam ne boo muy tuulee mën nañoo amee wopp ji te danañu faatu fii ak 2040. Loole waa OMS ñoo ko xamle. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar nañu Organisation mondiale de la santé nee nañu xeex bi nga xam ne moom la ñu war a xeex lépp loo xam ne jëm na ci wàllum cancer dafa des lu bare bare ci déndu Afrique, ndax lu jëm ci ñi nga xam ne ñoo ko war a faj maanaam des na lu bare bare, te bëri na tamit ñoo xam ne dañuy amee wopp ji maanaam du ñu mën a dem ci centre yi nga xam ne fa la ñuy fajee cancer. Bëri na tamit ay réew yoo xam ne amuñu programme de dépistage jëm ci wàllum cancer. Yéen kay gi de Les Échos xëy wax ci lu jëm ci wàllum politique ak opposition bi nga xam ne ni ki démb ñenn ci ñoom doon nañu amal ab réunion Front pour la défense de la République. Yéen kay gi de Le Quotidien ñu xëy fekk fa El Malick Ndiaye, njiitul Assemblée nationale, daan nay wax ne opposition jamono ji mën nañoo wax ne amul ci Sénégal. Li am ci Sénégal mooy ay mercenaires ak ñoo xam ne nee nañu ay chroniqueur lañu di songu nguur gi ak ñenn ci taskatu xabaar yi. Waaye nag bu ñu waxante dëgg, li tax ñuy wax aw opposition loolee moom amul ci Sénégal. El Malick Ndiaye daan nay wax ne am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne jamono ji maanaam daw nañu génn réew mi ginnaaw ay njombe yoo xam ne daan nañu koy def. Am na ci ñenn ñoo xam ne jamono ji ñoo ngi waxtaan, maanaam ñoo ngi négocier ngir nag génn ci mballake. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu coow li am ci West Africa Energy ba tax Samuel Sarr ñu jël ko yóbbu ko ci kasu bi, ba léegi coow laa ngi fi, pënd bi wërëgo la njaw ma ngi way di desu xamin, ndax nag procureur daan nay sàkku ci expert comptable bi yeneen i information jëm ci dossier Samuel Sarr bi. Moustapha Ndiaye mi nga xam ne am na lu toll ci 15% ci société bii di West Africa Energy, moom mi nga xam ne moo porte plainte Samuel Sarr ba ñu jël ko denc ko ci kasu bi, niki démb daan nañu koy dégloo. Yéen kay gi nee na Tahibou Mbaye bi nga xam ne ma ngi ci cabinet bi di Masara, xam ne moom moo njëkk a saytu West Africa Energy ba tax ñu jël Samuel Sarr mandat de dépôt, Tahibou Mbaye moomee war nañu ko dégloo. Expert bii di Alioune Touré xam ne moom la juge d'instruction bi waxaatoon na ko càmbaraatal ma West Africa Energy, moom tim war nañu ko dégloo. Ñoom ñaar ñi ñëpp juge deuxième cabinet moo leen war a dégloo. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar nañu lu jëm ci ndimbal li nga xam ne doon na bàyyi ko ci diwaanu Amérique ci Sénégal nag, boo muy tuulee dina am lu toll ci 12 ci millions yi doomu aadama yoo xam ne maanaam dinañu dund ci ak lëndëm, ndax nag projet bi nga xam ne moo jëm ci wàllum yóbbu courant bi ci monde rural bi, ñooñee ñi nga xam ne ñooy américains yi ñoo koy financé. Bu ñu ko dakkalee nag, loole mën naa indi jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum courant bi ci kaw gi. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu El Malick Ndiaye, njiitul Assemblée nationale, dina jox député yi li nga xam ne mooy ay véhicule de fonction, ndax nag ci nguuru Macky Sall gi député yi joxuñu leen woon ay oto, 900 000 la ñu leen doon jox. Loole nag Macky Sall moo ko doon doxal. El Malick Ndiaye daan nay wax ne député yi dañu leen a war a jox ay oto. Macky Sall nag li tax joxutoon député yi ay oto, xamoon na ne opposition bi amoon nañ lu toll ci 82 députés, te nag 82 députés ci opposition bi boo leen joxee ay oto, Macky Sall dafa xamoon ne mën nañu ko sonal ci lu jëm ci wàllum campagne bi. Loolee moo taxoon Macky Sall joxutoon député yi ay oto, waaye nag député yi dañu leen a war a jox ay oto. Yéen kaay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu li ñu jaaxal ci mbir mi kay mooy nag Ousmane Sonko bi mu opposé dafa waxoon ne député yi waruñu leen a jox ay oto. Tey nag El Malick Ndiaye daan nay wax ne député yi dinañu leen jox ay oto. Yéen kaay gi de Le Quotidien yor yore xëy duñu xibaar naan ñu niki démb université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daan nay tàng lool, ndax étudiants yi nga xam ne ñoo nekk master ñoom ñoo doon jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñooy takk derrière, ndax dañoo toog lu toll ci 14 ci weer yoo xam ne fayu ñu leen seen bourse. Te nag ci weeru février la ñu waxoon ne dinañu leen jox seeni bourse. Bourse yi nga xam ne nag moom la ñu war a jox étudiants yi nga xam ne ñoo nekk master, bi ñu ko xoolee maanaam 8 milliards la yu fegg 500 millions. Ministre bi ñu dénk njàng ma koy bi ñoom nag nee nañu tey ji dinañu commencé fay bourse yi. Yéen kaay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu général Souleymane Kandé mi nga xam ne ay jamono moo jiite woon armée de terre, jamono ji na ma ngi defar ay bagaasam, maanaam ma ngi defar ay valisam ngir nag dem ca diwaanu Inde, ndax fa la ñu ko affecté mu nekk fa ambassadeur bu Sénégal. Yéen kaay gi nag nee na dogal bi bi ñu ko jëlee ak léegi toll na ci 9 ci ay weer. 23 ci weeru janvier bi ñu génn la président Bassirou Diomaye Faye daal di signé décret d'affectation bi nga xam ne dinañu jël général Souleymane Kandé yóbbu ko ci diwaanu Inde. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñuy xibaar naa ñu màggalu Poroxaan gi tey jii la. Niki démb première dame Di Marie Khone Faye ma ngi woon ci diwaanu Porokhane, Serigne Mountakha dalal na ko. Soxna Bali Mountakha la àndaloon. Barthélémy Dias mi fi nekkoon ay jamono maire bu Ndakaaru, moom tim niki démb Serigne Mountakha dalal na ko ci diwaanu Porokhane. Yéen kaay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum ñàkku kaaraange gi ma ngi mel ni tulleeg man la ci réew mi. Ci diwaanu Touba am na lu toll ci 12 ci bande yoo xam ne ab 4x4 la ñu yoroon, songo benn station service ca Ndindi, dugg ci biir épicerie bi, fekk fa ñi nga xam ne ñooy gérant yi, jël ay arme teg leen ko, laaj leen li nga xam ne mooy caabi coffre-fort yi, ubbi coffre-fort yi, jël fu lu toll ci 8 millions jàpp 10 millions. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu yàmbaa ji ma ngay jaaba jonge ci diwaanu Kolda, tax na armée bu Sénégal yàq na fa ay hectares yu bare bare yoo xam ne yàmbaa la ñu fa doon bay. Yéen kaay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu Ahmed Ndiaye mi nga xam ne moo demoon kër Ousmane Sonko ca Ziguinchor di leen di menacer, niki démb mandat nañu ko dépôt, 11 fan ci weeru février la ñu leen di atte. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Alima Fall, ñu gën ko xam ci Alima Zipo, niki démb doon nañu ko atte, moom jigéen gi nga xam ne moo doon jaay ay produits ngir nag jigéen ñi nga xam ne bëgg nañoo am yaram wala ñu bëgg yokk seeni taat wala ñu bëgg yokk seeni wena. Alima Zipo moomee, moom ak ñi nga xam ne ñoom la ñu joxar baraamu tuuma, niki démb la ñu leen doon atte. Waaye nag Alima, procureur bi nee na nañu ko tëj lu toll ci 3 ati kaso yoo xam ne daf koy tëdd ba pare joxe lu toll ci 500 000 francs. Bu dee ki ñuy wax Mati Mbay ak Awsa Ndiaye, ñoom ñaar ñu tëdd lu toll ci 2 ati kaso. Yéeni kaay gi nee na ñi si des nag, procureur nee na nañu leen tëj lu toll ci benn ati kaso. Ñi nag li ñu leen di toppee mooy association de malfaiteurs, lëngoo di def ay ñawteef, jaay loo xam ne waroo koo jaay wala ngay jaay loo xam ne mën naa lor doomu aadama. Alima Zipo jamono ji ma ngi ci guddi gu bët séddagul, waaye daan nay wax ne su xamoon ne li muy def dañu koy tere du ko def.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.